Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 12 ci Dul Qa'da, muy digg Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru mai ci atum 2024. 12 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom talaata mooy ku ca daloo wala ku ca watu wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal samay njuumte bisub fayantoo ba, mooy ëllëg yowmal xiyaam. Rabbi xfir li xatiati yowma ddin, rabbi xfir li xatiati yowma ddin. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi sunu boroom gën a sopp ci ay jaamam mooy ñi gën a rafet jikko. Xadis bi at-Tabaraani yi nettal na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ahabu ibaadillahi ilallahi axsanuhum xuluqa. Rawaahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal 30 simili ak 1, tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1, timis 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili, gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.